Leen di nuyu nuyu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Imaam, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Fa tabaarakallaahu ci bis bu màgg bi, di nuyu kilifaay jataay bi yëpp, di am di leen ñaan ak ngantañlu ci li ñu yëkkati kàddu ci seen kanam. Fa tabaarakallaahu, ndax itam Yàlla dafa bind nit te bindut ko ci hasard. Mu mel ni bi Yàlla bindee nit, jox na ko ñaari bët yu muy xoole, waaye terewut bi mu bindee nit jox na ko ñaari tànk yu muy doxee, waaye terewut bi mu bindee nit jox na ko ñaari nopp yu muy déglu, waaye terewut bi mu bindee nit jox na ko ñaari loxo yu muy liggéey, waaye mu bind nit jox ko làmmeñ woo xam ne moom lay waxee, wa ak xel moo xam ne moom lay xelaatee. Dégg nga, yooyu jimtuwaay nag su ko Yàlla joxee nit, dafa nekk jimtuwaay yoo xam ne ëllëg dafay seede ca kanam Yàlla. Aha. Wa kaana suhudan ala alxiyaanati amaama Allahi hiya tilka aljawaarih. Bu ëllëgee ca kanam Yàlla, su fekkee da nga xurujoon Yàlla ci yim la sant pour nga def ko ci moom, dafay taxaw ëllëg na ko cet di seede. Kon mu mel ni tey waxtaan wi dañ koy jëmale ci ñaari tomb. Ñaari tomb yi, tomb bu njëkk bi mooy at tarbiyatu, ba ca topp mooy taxlim. Boroom xam-xam yi dañuy lënkale yar ak jàng, parce que dañoo jiital yar door cee teg jàng. Lu am solo la. Mu mel ni suñu tuddee yar, danañ wax ne ana kan la ñuy yar boog, wala boog ana kan mooy yarekat bi. Société bi ba mu jeex, ñaar lañ fi war a yar, te Yàlla tudd na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na leen. Mooy lan? Jigéen ñi ak gone yi. Yaakaar naa ne alquranul karim bii ñi doon jàng léegi te noppeeguñ ci, borom bi subhaanahu wa taala wax na fi nga xam ne fi la ñuy jaatale jigéen. Moom xam na lu ñuy tuddee ci tubaab ay procédure, mooy loo xam ne fa nga war a mën a jaat ak moom jàkk balaa dóor di jóg, ndax li tax ñu tuddee ko yar moom fokk yar bokk ci. Suñu demee nag ba jamono ñooñu ñu waxoon ne tey ñoom lañ war a yar, ñi ne kenn du leen laal loxo, ku leen laal loxo ñiy teg la loxo. Kon mel na ni commencé nañ am problème ci société islamique bi ñuy dund. Loolu nag lu mat a bàyyi xel. Te comme Yàlla dafa wax ci alquran ne qu anfusakum wa ahlikum naaran, kon nit ñi loolu liñ ciy déggee mooy doomu aadama yi dañoo war a bàqel jut doom te bañ a jut doom, ndax ku jutul doom rek jut doom. Lu mat a bàyyi xel. Su ko defee kon jigéen am na fooy jaat ak moom, alquran tëral na ko. Ba ca njëkk mooy waaru. Su fekkee du dégg waar, nga xopp ko tuuti, lu jëriñu nga tong ko. Soo tongoo sottiwul nga dóor ko la wax. Loolu aaya la, mu na waxtu ci suratul Baqara, jàng nanu ko, wala Nisa. Su ko defee kon kooku am na fu ñu war a mën a jaat ak moom ba yar di tegee ci moom, parce que Yàlla mi bind nit ñi nag kenn gënu koo xam lu wax. Kon su tuddee na nangam war naa xam, loolu lu war a mën a xam la, keneen mënu ko dindi. Beneen ba ca des mooy ne nit ki su tolloo ci gone ñi war koo yar, yonente bi dafa wax ne muru abnaakum bi salaati li sabi.
Ñi ne waaw, mu ne waaye wadribuhum alayha li xasrin wa fariqu baynahum fil madaji. Nee na bu seen gune yi amee 7 xat na ngeen leen digal ñu julli, su ñu amee 10 xat lànk na duñ julli ngeen dóor leen te ngeen tàqale ko ñoom ci tëruwaay. Kon mu mel ni société bi ñi nga xam ne ñoo taxaw di ay kilifa wala yar am nañ problème, ndax bu ñu yaru njaboot gi ëllëg Yàlla dana leen ko laaj. Suñ seetee nag buur ak buur yi, su fekkee moom moo digle nga mën a lànk lam digle dem ci beneen buur nga jël ko. Dafa am lu ñuy Abdul Hamid Kishk, borom xam-xam bu mag la, dëkkoon Égypte. Kerek bi saa bi dee ci Iraq, buur la woon di bummi, lu ne def na ko fi. Ba muy dee ca école bu ca hôpital bu mag ba ci biir Amérique, 30 médecin ñoo ko tiim, montel ko ñeenti jihaas. Ba ñu installé ba pare rek la faatu. Abdul Hamid Kishk indi benn laaj ci bi mu fay def richaaw, benn laaj la laaj, istifhaamu tawbiix la wala inkaar. Dafa wax ne arsala malikul malaka ila mustasfal mahadi fa qabada ruuxal maliki fa manil malik. Nee na buurab buur yi xeble na ca hôpital bu mag ba ca Amérique ñi jël ruuxu buur bi, kon kan mooy buur? Yaakaar naa ne istifham bu rëy laaj bu rëy la, moom Abdul Hamid Kishk loolu la waxoon. Kon mu mel ni sama tooma Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu dafa séddale dundab doomu aadama ci 10 yëf. Dafa wax ne gune su xamee 10 at, looy def loo ñaaw, looy def ci loo def way juróom ci loo ñaaw, boo ba nga nëbb ko, ndax dana ko xam te dootu ko fàtte. Mu wax ne gune su xamee 20 at, dégg nga, su fëkkee sa dara naxanteel ak moom, waaye soo ko dàqee doo ko jàpp. Waaw, nee na gune soo xamee 30 at, kum bëri te daanut la dootul la daanati, ndax fa la doolee mate. Nee na soo xamee 40 at, kum weeranteet te xëyut la dootul la xëy, ndax ci la xel di mate. Nee na su xamee 50 at, su fekkee ko war a xam barke la, dara dana ca feeñ. Nee na soo xamee 60 at, su waxee ca pénc ma ñuy weddi ko, ko ko weddi dootul ko weddi wala dootul dëñ di ko weddi ba yowmal xiyam. Nee na soo xamee 70 at, bu mu di takk dabari ndaw da koy daj. Nee na su xamee 80 at, gan ñëwal na ko, te mooy heure bu ne rek xam na luy métti ci moom ba keroog mu fiy jóge. Nee na soo xamee 90 at, wéet dikkal na ko, ndax ñu bari dañ koy daw. Nee na soo xamee 100 at, bu faatoo buñ koy jullee sàppe sañ koy jullee moromam du ca taxaw. Kon doomu aadama ndekete fa xam ay maraaxil yu muy jaar yoo xam ne benn bu ci ne am na lu ñu ca lu ci mag ñi di wax. Mu mel ni booy xool tey ci àdduna bi, danga jàngat jataay yu baree bari yu xam ba ci suñ jataay bii tey bokk na ci. Boroom xam-xam yi dañoo wax ne jataay yi ci àdduna bi yépp juróom-ñetti jataay weesu jataay ak boroom xam-xam, wala nga jataayoog nitu Yàlla, wala nga jataayoog ku ñàkk, wala nga jataayoog dof, wala nga jataayoog buur, wala nga jataayoog aji xoomal, wala nga jataayoog jigéen, wala nga jataayoog gune. Waaye fokk rek su daje xamee rek ñett yi. Sunu benn magu daara dafa waxoon ne liqaau naasi laysa yufiidu shay'an si wal xasayaani min xiila wal xaal. Ñu ne ko kon nu ñuy def? Mu ne fa qalli min liqaai naasi illa li aqsil ilmi aw islaahul xaal. Nee na dajeem nit ñi jëriñu dara, nit ñi seen daje yi ñuy daje dara la jëriñu. Ñu ne déet, wax nga lu rëy di. Mu ne lu may diw nee na xoon nangam, diw wax na nangam, diw a def nangam, ne loolu rek ci la ñuy ne. Ñu ne ko kon nu ñuy dem? Mu ne néew leen lu ngeen di dajeek nit ñi, lu mooy ngeen di jëli xam-xam wala ngeen di xéwénal ab diggante.
Su nit ñi toogee di bëgg a waxtaan, ñaar jóg dem fële di déey, loolu najwaa la tudd. Alquran daf ko xaraamal de. Laa xayra fi kasirin, imam, laa xayra fi kasirin min najwahum illa man amara la wax bi sadaqatin aw maxrufin aw islahun bayna naasi. Su duhul loolu rek najwaa la tudd, saytaane moo koy def ci nit. Ñaar rek nga mën a def: di digal nit ki sadaqa wala ngay xéwénal ab diggante. Su loolu xamee di mën nga def najwa, waaye leneen lu ko mooy rek najwa la tudd, dafa xaram. Jataay yi may tudd nii muy juróom-ñetti jataay, jataay bu ne da nga fa jëlee ñaar yii may wax. Jataay ak boroom xam-xam mooy bi ci njëkk, da nga fa jëlee xam-xam, da nga fa jëlee njëriñ. Ba ca des mooy jataay ak waliyu, da nga fa jëlee ñaar, da nga fa jëlee dëddu àdduna ak barke. Ba ca topp mooy jataay ak ku ñàkk, da nga fa jëlee ñaar, mooy muñ ak doylu. Ba ca des mooy jataayu ak dof, ñaar nga fay jëlee, loru ak néew diina rek. Ba ca des mooy jataayu buur, da nga fa jëlee ñaar, rëy ak ngistal kepp. Ba ca topp mooy jataayu boroom xalal, da nga fa jëlee xir ak xemem téef kese. Ba ca topp mooy jataayu jigéen, moom de toroxtaande ak musiba kese nga fay jël. Fa tabaarakallaahu, lu mat a bàyyi xel. Boo ba ca topp di juróom-ñetteelu jataay bi mooy jataayu gune, moom de manqué xel ak reeyi kese rek nga fay jëli. Ndax heure boo xamee ne mag nekk na ci diggante ay gune yu ndaw yu ne fa, moom dañ koy cuqi-cuqi di ree rek. Waaw, ak manqué xelam mooy war a tax. Su ko defee mu mel ni li ñuy tuddee yar muy tàmbalee ci jigéen jëm si ci ku góor ki. Ku góor ki nag moom lañ chargé, moom lañ wax ne arijaalu qawaamuuna ala nisaa, dégg nga. Waaye imam, jigéen ñi jur yëpp jutuñ lu passé ñeenti doom ak li muy bëri bëri. Jigéen ñi jur yëpp jutuñ lu passé ñeenti doom. Ñii doomi ñay lañ jut, ñii doomi mbër, ñii doomi daara, ña ca des doomi xaj. Lu mat a bàyyi xel. Doomi ñay mooy doomi borom barke, koo xam ne la muy xam di ko wàññi kenn xamul nu mu yem, jigéen a ko jur. Ka ca topp mooy doomi mbër, waxuñ mbër yi dam ca làmb ja kur feñante wala xen wante bicc ci suuf, déedéet. Doomi mbër mooy koo xam ne dëkk ba lépp lu ñuy def wala tund ba dañ naan ana diw. Su dara xewee sax ci dëkk ba muy aw njaaxum ñu ne xanaa diw fekkutoon ko, koo koy doomi mbër, jigéen a koy jur. Ka ca des mooy doomi daara. Doomi daara nag mooy koo xam ne dafa dem jàngi téere yi, maîtriser masala yi, luñ ko laaj mu ton. Malheureusement dafa am benn doomu daara, ulamaawu xissi si di ko nettali. Moom baayam moo nekkoon doomi daara, ndax dafa jàngi woon ba mokkal, feesal dell ak xam-xam, waaye moom ndekete jàngiwul, doon newut ca baayam lu mooy garambu bu yu rëy yi, moom la dem solo. Bay gaa yi war a dem ca daara ja demut, Yàlla nattu ko. Am benn giwél bu newoon ci dëkk ba jàngi ba feesal, Yàlla dogal xam ko faatu ci dëkk ba, ñoo géwél bi na kay jiite ko, mu jóg mer, loolu tax ma ne fi géwél di ko jiite. Kooku daal di roccee ko dem ca gannaaw na ko demal. Mu ñamaas ñamaas yi ba tiim niiw bi na liqaam leen. Waaw, kooku xam nga ne du doomi daara. Fa tabaarakallaahu. Beneen ba ca des mooy doomi xaj. Xam ngeen xaj luy liggéeyam? Cuungaan ci cëli yeeg mbedd yi, ku romb mu baw la, ba la gisul mu ngay xaar keneen. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dara du seen liggéey lu muy cuungaan ci grand place yeeg mbedd yi, ku leen romb ñu fettaxal la kaddu gu ñaaw. Ñooña masaluhum ka masalil kalb. Jigéen a leen jur. Sunu wéykat ba dafa wax ne fadlu rijaali salaasata aqsaami, laamun wa jiimun suma jiimun faxlami. Nee na ngëneelal góor ci ñett la ne. Heure boo gisee ñett yi ne ci góor, kenn gënu ko.
Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne laamun la wa jiimun suma jiimun fax la. Laamun mooy liggéey, jiim gu njëkk gi mooy jàngi, beneen jiim ba ca topp mooy julli. Nit su fekkee duy liggéey, du jàng, du julli, buñ ne la baax na baaxut. Kon ngëneelal góor nee na ci ñett yi la ne: fadlu rijaali salaasata aqsaamin, laamun wa jiimun suma jiimun faxlami. Ñu ne ko dégg nañ boobu, mu ne fadlu nisaa yi salaasata aqsaamin, siinun wa jiimun suma nuunun fafhami. Bii faxlami la, bii fafhami. Waaw, nee na ngëneelal jigéen ci ñett la ne: sëy, julli, noppi. Siinun wa jiimun suma nuunun fafhami. Nee na na nga dégg lool bu baax. Kon jigéen ji baax, wax naa li koy tax di baax, góor gi baax, wax naa li koy tax di baax. Dégg nga? May wax xale yi ne nañu bàyyi xel ñaar mu nekk wala ñett, kon mu nekk seen farata. Xale yépp lañ wax. Sunuy xale daal, su fekkee bëgg nañ ëllëg ñi nekk nit ñoo xam ne nit ñu jamono di bëgg la, ak itam ñu Yàlla di gërëm seen yëpp, ñett nañ ko bàyyi xel ndaw. Mooy nañu xam xam-xam, nañu xam hitte, nañu xam kilifa. Ndaw su xamee xam-xam, xam hitte, xam kilifa, kenn gënu ko. Imaam, mag ñi xam nga luñ ñi rawee juróom benn yëf, parce que mag ñi fooye wuñ woon juróom benn yi may bëgg a wax. Mag ñi fooye wuñ woon seen diina, mag ñi fooye wuñ woon seen dundu, mag ñi fooye wuñ woon seen njoboot, mag ñi fooye wuñ woon seen sëriñ. Dégg nga, mag ñi fooye wuñ woon seeni waajur. Bu ñu demee nag ba gis jamono ñii juróom benn ñi di ko foyee ci pénc mi ak dëkk bi, dañuy xam ne wëlluur yi nga xam ne moom lañ waroon a xam ñu ngi koy perte. Te nag Yàlla ku bëri man-man la, te nag dafa am sañ-sañ ak boppam. Ndax nit ki su la Yàlla bindee, jox la kattan, jox la man-man, xam lum lay tere, xam lum lay digal, xam lu muy wax ne bum dem ci sa bu ca tàbbi, su boobaa rek da ngay xam ne am nga sas wu rëy. Alquran mii ñuy jàng, juróomi mbir rek lay waxe. Alquran ba mu jeex, ndigle yi, tere yi, xisu yi, tëkku yi ak dëxal yi kese, loolu la alquran di waxee ak ñun. Kon mu mel ni suñu tolloo ci jamono boo xam ne yar dafa jafe, jàngloo nit jafe, ndax comme ni ko Mortala Ndaw waxee léegi ci gannaaw, suñu demee ba bëgg a tëj daara yi fi mag ñi sampoon ak seen civilisation yare yi nga xam ne moom lañ doon yaree seen njaboot démb, indi yeneen civilisation bëgg ñi gëm ko topp ca, ñun ñu sànni sunuy wëlur yooyu, li muy tekki mooy suñu àdduna du baax, suñu àllaaxira du baax. Li ñu lor mooy tuqattixat diinana li turaqixa dunyaana. Dañuy dagg ci suñ diina di ko joree suñu àdduna, suñu àdduna du baax, suñ diina yàqu, duñu xam diw, duñu xam gerte. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla wax na ak ñëpp, waaye dégluwul ñëpp de. Yàlla wax na ak ñëpp, waaye dégluwul ñëpp de. Dafa am ñu muy déglu, waaye nag wax geeg ñëpp moom def na dara lëndëmut fi. Ëllëg bis ba bu jotee, Yàlla bu leen waxee: "Alam yaatikum nasirun?" Lu ñuy wax? Qaalu balaa qad jaana nasirun fa kasabna wa qulna ma nasala Allahu min shay'in illa fi dalal. Jërëjëf. Ah Waaye law kunnaa nasma'u jëm wax nag aw naqilu maa kunnaa fi asaabi sa'iir. Moo tax Yàlla ne laqad adalla minkum jibalan kasiiran afalam takunu taxqiluun. Gaa yi taxaw ne yaa ngi mu ne haasihi jahannam. Waaw, moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax na ne wallazina zalamu wa azwaajuhum maa kaanu ya'buduuna min duunillah fahduhum ila siraatil jahiim waqifuhum innahum mas'uuluun maa lakum laa tanaasaruun. Yàlla ne lu tax du ngeen dimbalante bu xam na ne bu ñi fa leen xam na ne dimbal amatu. Yàlla nee na bu ma egg si buuse gaa yi yëpp ci kanam ay xanam yi nga xam ne amatuñ ñi doon tooñ ak kàccoor yi yëpp ma dajale leen foofu. Na leen lu tax dimbalante maa lakum laa tanaasaruun wa humul yawma mustaslimuun fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalaawamuun qaalu innakum ta'tuuna anil yamiin qaalu bal lam nakun. Mbokk yi, sunu kàddu mu ngi bëgg gudd, dañuy jàng benn xadis. Xadis boobu ci la ñuy tëjee sunu kàddu insha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko waxoon ci mujj jamono. Yii may bëgg a wax yépp muy 12 yëf, yonent bi nee na dafay ñëw balaa àdduna tukki. Suñu waxee nag danañ xam ndax yooya dikk na wala déet. Dafa wax ne isaa kaanal muxnimu dawalla wa sakaatu maxrama wal amaanatu maxnama wa ataaxa rajulu zawjatuhu wa xaaqa umma wa barra sadiquhu wa jafa abahu wa ukrima rajulu maqaafata zarrihi wa zuribat alxumuura wa lubbisa alxariir wa tuqani nisaa maa almusammara wartafaxat al aswaatu fi lmasajid wa kaana zahimu alqawmi arzala wa luhina axiru hadihi al ummatu awaluha falyartaqib riixu al ahmar wal bala wa salsala. Nee na suñu demee ba koom-koom mi xem ci ñi xoomal rek, ki xoomal ki xoomal rek lay waxal, ndax àgg nañ ci wala déet. Ku xoomalu defuñ la naw ak loo mën a. Nee na suñu demee ba xasaka duutuñ ko nangu génn. Nee na suñu demee ba buñ la dénkee nga def ko koom-koom, buñ la dénkee 2000, bu borom di wéy nga xool ba gisatula ko rek nga wax ndaw si soxna si na ko xéwal dikk na, mooy wal amaanatu maxnama. Aha, buñ demee ba kóllëre tey ñi def ko ak koom. Wa ataa rajulu zawjatuhu wa haqa umma, buñ demee ba gis nit di toppatoo jabaram di dëngee ay ndeyam, adduna su tukki la. Ak pouvoir wala ab xalal ju bari wala lu mën a doon wala jaayee nga def ko, bu ëllëgee Yàlla dana la tàbbal ci mbugalam mu màgg ma. Waaye wala wa barra sadiquhu wa jafa abahu, nga ànd ak sa xarit bi rek dem Hong Kong wala nga dem feneen, xalal juy liggéey, sa ndeyang fi di dund, sa bayang fi di dund, waaye ca xarit ba nga koy jaatale. Sa bay yoonam newu ci, boo waxee nga naan paa bi neexut a nekk ak paa bi, kenn mënta ne ak moom. Yéex nga mën a ñàkk a nekk ak paa bi, ndax ba muy wuti xaram te xaram ngénte di la ngénte di def ay mbiram yépp ba ngay xam ni nit ñi naan paa bi kenn mënatu a ne ak moom, wala yéex nga mën a nekk ak moom. Fa tabaarakallaahu. Wa ukrima rajulu maqaafata sarri, bu ñu demee bay teral nit ngir ragal aw xayam, loolu xam na. Bu ñu demee bay teral nit ngir ragal aw xayam, yonente bi nee na mu jóg jamono lay xam. Wa shuribatil xumuur, nee na bu ñu demee ba naan sàngara tasaaroo ci gox yi tuur. Wa lubisal xariir, nit ñi di sol yére soy wala yére joie, yére yoo xam ne nii yére puugarookaay rek lañ koy def, wala yére yoo xam ne soo ko solee daanaka sa yaram a ngi ci biti. Ah, su ko defee nee na ba ca topp mooy buñ demee ba gis jigéen ñi di wëy ci orchestre yi, nee na loolu mu jëkk jamono lay xam. Nee na bu ñu demee it ba nit ñi di yëkkati kàddu yi ci biir jàkk yi di fa xulu wala ñuy def yeneen, nee na loolu mu jëkk jamono lay xam, mooy war tafahatil aswaatu fil masajid. Ba ca gën a xiis nag mooy wakaana sahimul qawmi arsala. Su ñu demee ba ki gën a xiis ci nit ñi tey moom lañ jiital def ko sang, lu xam la léegi koo xam ne fañ ko teg Di déglu ay waxam. Te Sëriñ Tuuba waxoon na ne rubba habdin qad hula indal huyun fa ka anna qutbu raha haysu yabin wasiyatuhu sax intasarat fil buldaan fekk wa huwa kal qirdu la dar Rahman. Waaw, soo demee ba nga xam ne golo la xëpp cër ci Yàlla, ñi teg la ci sees di xupp nit ñi ñëpp wër la, ngay wax loo xam ne nii lii bëgg lu pin la ba nit ñi tasaaro. Nee na loolu mu jóg jamono lay xam mooy wakkaana zahimul qawmi afzal. Ba ca gën a xiis nag mooy walu hina axiru hasihil ummatu awwala. Bu ñu demee ba ndawi jamono wala niti jamono yi léegi di muulu mag ñi, wane na mag ñee leen tardeel, ñoo tax tekkiwuñ dara. Nee na loolu nag saa yuñ ca xàggee, fal yartaqib riixal axmar wal bala wa sarsala. Nañu xoolaat suñ bopp bu baax, danañ gis ngelaw lu xonq cur lu xànd ak yëngatu suuf ak bala ci suñ kaw. Suñu demee ba suñuy ndaw yi doylootuñ suñ mag ñi, tegatuñ leen fenn, luñ wax ñu ne mag ñi dañ tardé, ñoo ñu teree dem, ñoo ñu teree avancé. Yonent bi mooy wax de, mooy wax ne wa luxina axiru haasihil ummatu awwala. Suñu demee ba ñooñu doon suñuy kaadar di suñ royuwaay, ñu teg leen fële na tekkiwuñ dara, nee na bu boobaa nañ séentu na ngelaw lu xonq cur dana ko indi ak yëngatub suuf, dégg nga, ak balaa boo xam ne kenn du ko faj. Loolu de mooy hadis bi nga xam ne moom la wax. Damay wax ak gune yi jamono nag ci ay mbir, ndax dafa am lu ñu gëm ñoom. Ndax ñi ñu gëm tey mooy woykat yi nga xam ne seeni woy baaxut, la ñuy def it ak seeni colka dara ci baaxut. Ñu demee ni Youssou Ndour ak ñoom ña ca topp ak ba gàdd gay jël. Looloo tax moo wax ne fa Youssou Ndour fitnatun wa ahluhu dararun wa Baaba Maal xaqbatun li diini man hamila wa Waali Sekk wa Coon Sekk wa ahluhuma sayfun yuqattaxu raqsa diini wal amala. Laa tam sa tiiti wa Pap Juufun wa baxduhumu minal munafiqi ushkur ayda wal gawala. Woyoon nañ fi Yuusa, woyaat nañ fi hit caxagul. Léeg-léeg ñu naan la xajal ngay xaj ba gis olala xokkal bi usbahin, yow ngay xokk mel ni ku dof. Léeg-léeg ñu naan la pesal ngay pes ba far ebola. Sësal kasaa teg ko ci ayyuhal xufaalu fantabihu xalil muqiimu xala daarin la si naxala. Xotteeku leen ci tubóoy mbaa fànc leen ko ci séer, lii yëpp ñoo ko xewal tañ nekk ay xoqala. Tubóoy nga xotti ko, say cër yëpp nekk di feeñ, sëb séer nga finc ko, léeg-léeg sax mu doon gani la. Lii ñaaw na lool, wattu leen te jaamu leen rabbana, ndax xat xaanatil ajala. Inna nadamata nag baxda say bi moo de la gën amal muharrimu laa yarda bihi alhamala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Oustaz Babacar.